Jërë ngeen jëf. Premier ministre Ousmane Sonko taxaw na temm ci yaxanal alal réew mi. Sud Quotidien nañu ba mu jaral ko mu génnee machine à calculam di calculel ministre bu ca nekk ak agent état bu ca nekk li mu war a dépenser bu waree dem mission. Journal L'Info nañu Sonko taral na mbir yi, nee na léegi mission yi gaañi di dem dañu koy wàññi, duñu def rek mission bu taxaw rek ñu bëgg caa dem, loolee du amati. Réunion statutaire yeeg conférence yeeg ndaje institution organisation internationale yi nga xam ne Sénégal état partie la ci, yooyee rek ca la ñuy dem léegi. Frais de mission it nee na dootuñu weesooti 200 000 wala 250 000 par jour bu dee kii dem mission ab haut responsable la. Bu dee nag ab simple agent état rek nga, say frais de mission duñu weesoo 150 000 par jour ak réew moo mën di jëm. Nee nañu léegi ku dul président de la République, doo premier ministre, doo président Assemblée nationale, amatoo droit di dem mission di wajaasee ji première classe. Ñi ñu may ñuy wajaasee ji classe affaire bu ñu dem mission, journal L'Info nee nañu président cours et tribunaux yi la, président bu CNRA, médiateur de la République, conseil yu premier ministre yi, ambassadeurs yi, ministres yi ak secrétaire d'État yi, recteur yi université yi, haut commandant de la gendarmerie ak CEMGA. Ñii nee nañu bu ñuy dem mission mën nañoo wajaase ji classe affaire. Bu leen weesoo, képp kuy demalati état bi mission, troisième classe, ñu naan ko classe touriste, ca ngay wajaase. Anki dina kay bind ne Sonko freiné na gaañ. Vox Populi ne ko bambula di noos ak gundaandaat ak ndaataata lax gi amoon ci mission yi ci bitim réew, premier ministre Ousmane Sonko dakkal na ko. Nee na léegi délégation buy demati mission ci bitim réew, délégation ba dootu weesooti ñetti nit. Dogal boobee mu jël ba tënk ko cib circulaire démb, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne day lu mu jëfe rek, waaye fi la ko fekk, ndax décret bu ñu defoon 27 juin 2017 ci la ñu tërale woon ni mission yi war di demee ci bitim réew. Moom Ousmane Sonko mi taxaw ci ñu doxal ko, journal bi nee nañu wax na ne li ko jaaxal mooy lan moo tax ñu santaane woon ko ba defoon ko ci décret te kenn jëfewu ko. Li mu def moom Ousmane Sonko, Walf Quotidien li mu ci gis mooy premier ministre jël na lépp tëye. La Sénégal ne ko boole cekki tegal gaañ ñi ay mesures yu tar ci ni ñu war a demee ci mission ci bitim réew. Njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye, Source A mi ngi ñoo xam ne génne naw yatam, fas yéene rëq ndiggu bépp commerçant bu bëgg a yokku njëg yi baa mu bëgg a tey stock yi bañ koo génnee jaay ko. Lise ko nañu démb la ko xamle ba ñuy def ndajam conseil des ministres. Fa la ne gouvernement bi nañu taxaw ci commerçant yi ba duñu yokku njëg yi ci jamonoy koor ak carême gi ñu jëm, wala ñuy tëy stock bi tëdd ci bañ koo génnee jaay ko askan yi. Wax ne ci nawetaan yi am ci réew mi ba sàkku ñu réformer ko, tënk ko ci calendrier ba ñu xam nawetaan yi kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex. Ay nawetaan cib noor le président bëggatut a dégg. Leneen lu mu bëggatoon a dégg te far ko dégg mooy génn gi Mali, Niger ak Burkina Faso génn ci CEDEAO. Le Quotidien nañu lam ca doon jëm ak doon ko ca dox mu di wax ak njiit réew yi Burkina Faso, bu Mali ak bu Niger, doo leen science ba ñu bañ a génn ci CEDEAO. Loolee mujjuta ant. Journal Tribune nañu président Diomaye dafa lajj ci médiation bi ko waa CEDEAO santoon. Sol naw dàllam dugg biir Sahel, président bu ca nekk mu dem toog wax ak yow, waaye daanaka lam leen doon wax da doon dugg ci bi nopp di génn ca ba ca des, ndax booba fekk na ñetti réew yi nekk ci Alliance des États du Sahel, mu di Mali, Burkina Faso ak Niger, jël seen décision ba nuppi. Bu ñu ca noppee nañu jàll ci Public Quotidien mi xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw Farba Ngom, gaa ñi ñoo ngi ci tànki Moustapha Diop, ndax procureur financier bi sàkku nañu lever immunité parlementaire am. L'Observateur ne ko déet, yeggaguñu foofu, ndax ba fii ñuy waxee ministre de la Justice sàkkoogul ci Assemblée nationale ñu lever immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Source A mel ne ku naan ñu en tout cas soriwul, ndax Assemblée nationale convoqué na tey ji ci suba bureau bi ak conférence des présidents, te njoxtees nañu ne mbiri Moustapha Diop moo tax ñu convoqué leen. Alima Sow, ñu gën koo xam ci Alima Supo, di ndaw si doon jaay ci réew mi ay bulet yu ay jigéen doon jëfandikoo ngir bëgg a yokk seen ginnaaw, L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu ko, ma nga ca kaso ba. Ba ñu koy enquête ci police, L'Obs nee nañu bari na ay révélation yu mu def ca kanamu enquêteur yi. Dem na ba xamal leen ki ko daan jaay pommade yi mu doon defaree bulet yi benn femme la bu ñu naan Ma Awa, dëkk ca Malika.